Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur Mafatihul Bichri, ñoo leen nuyu di leen ziyaara fu ngeen mën di nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Danaa buñ nuyoo ziyaare comme niñ koy defee saa su ne rek, Sëriñ Sidi Muxtaar mën ñu ko bañ a ziyaara, di ko ñaanal Yàlla may ko fan gudd ak wér ba lim bëgg a liggéeyal ci yoonu maam ji Sëriñ Tuuba, Yàlla may ko ko te mbokk ak taalibe yi ak njaboot gi ak mboolem jullit yëpp ak Sëriñ Tuuba. Kon ñu am mbégte ak kontaan te jàkkaarloowaat ak yéen fii ci Njaareem te waajtaayu màggal, seen émission mag bi ñu woowee waajtaayu màggal ci Mafatihul Bichri di leen ko présenté. Ñu am mbégte ak kontaan te dellusiwaat tey fii di ziyaare ñëpp, di ziyaare Sëriñ Gora, ziyaare Sëriñ Moutala, soxna Yaasin, ziyaar nañ ñëpp waa Mafatihul Bichri gépp, bàyyiwuñ kenn, góor jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu di ziyaare Sëriñ Saliou Lo, suñu invité bi nga xam ne moom yaakaar naa gisoon nañ ko ci émission yi jàll, mu doon ñu defal lu am solo, waaye tey ñu ñëwaat woowaat ko tey nag fii ci Mafatihul Bichri ngir mu eggale ñu lu am solo lool ñu tàmbali woon. Sëriñ Saliou moo nekk sama ndeyjoor, bu dee sama càmmoñ am ñu am fi ay ak gan gu tedd di Sëriñ Fallou Galas Sylla, Sëriñ Fallou Galas Lay, jéggalu baax, Sëriñ Fallou Galas Lay, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara moom tam, di ko dalal ci Mafatihul Bichri, di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban bi. Kon ginnaaw bi ñu nuyoo ziyaar ñëpp, ñu jox Sëriñ Saliou mu nuyoo daal di sof rek ca fam yemoon, ñu continuer.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Awnaka yaa mu'iin wa bika nasta'iin. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu di la doon nuyu yow Soxna Anta, yow mi nga xam te ni yaa ñu dalal fii te dalaloon ñu fi. Xëy na ñu war a ñëw àggal leen lu doon tënk ci lan mooy yoonu murid boobu. Ginnaaw ci nuyoo boobu di jiital Cheikh Sidil Muxtaar, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi beneen yéene liggéeyal Serigne Touba mu def ko ni mu ko soobe te ànd ko julli yëpp waaye ànd ko taalibe yëpp. Di ko nuyu jëwriñam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi moom mboolem li mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu defee ko ni mu ko soobee. Noonu leen ko nuyu ak Serigne Saliou Lo wala Serigne Mor Afsa, di ko ñaanal moom it njaboot Serigne Mor Afsa yëpp. Di nuyu Serigne Fallou Lay nga xamante ni di suñ kilifa di suñ jëwriñ ci kër gi te ñu bokk moom plateau bi. Di nuyu suñ góor mi nga xamante ni mooy caméraman bi, waaye di nuyu mboolem waa Mafatihul Bichri ak mboolem kuy dégg suñ kàddu ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Soxna Anta, li ñuy sof xëy na mooy leen li ñu àggale ci lan doon ñëwoon émission bii paase rek, muy lan mooy yoonu murit ñu tolloon ci ndigal ak tere comme ni nga ko waxee woon. Ndax loolu bokkoon na ci li sëñ bi tëraloon, muy lu ñu digal nit ki mu def ko fa saasa, waaye lu ñu ko tere mu bàyyi ko fa saasa. Sëñ bi wax tënkaloon naa la ne la am lu sëriñ bi waxoon ci ndigal ne la kuy def li ñuy digal di bàyyi liñ la tere, loo sori sori yaay ki jege, waaye kuy bàyyi liñ la tere di def liñ la digal, loo sori sori yaay ki jege. Waxoon ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man, mu ne bokku ñuy fay yéen mu di sa man. Ku ne ci boppam ñu bokk ak boppam àdduna ak alaaxira mu far yëppam benn, nga def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu bon ba dem niiraani. Ku ne ci maam ñu yor ko, sàmm ko, ràmm ko, xëy jébbal ko njol màkk mu far dëkkoo ko. Waaye ku ñu ci man ngir komi ak saahir si ma jox la yooyu te sama baat ni delsi. Kon loolu bokkoon na ci li yoon yi mooy topp ndigal bàyyi tere. Waxoon na ab jullit rawatina ab murit mu ne du werante waaye du biiju du xuloo, ndax loolu sëriñ bi jàngalu ko woon mag ñi te yarewu leen ko woon.
Mosuñu jóg ci di werante. Sëñ Fallu mii ma jàkkaar lool léeg-léeg muy faral di nettali, xëy na sax dana ko leeral ci biir, nga xamante ni li ma fi bëgg a tënk mooy manko gun mankoon ñoom mag ñi rek ba daawun werante seen biir, bu nu waxtaanee dinañ tënk jubóo ci genn kàddu ñëw yeggi ko sëñ bi. Loolu xanaa bu ci ñëwee dana ko werante, dana ko leeral. Mu ne kon duñ werante, waaye duñ biijoo, duñ xuloo te duñ xeex, te du jiite ku ko jiite. Loolu dafa am solo ci ji jamono. Jiite nag néewut ci mag, néewut ci xam-xam, waaye néewut ci judd. Loolu moom coobare suñu borom lay doon. Suñu borom mooy xool nit ki lu ko neex mu teg ko ko. Amaana mu teg ko ko xamante ni dafa mag ñëpp jiite, amaana mu teg koo xamante ni xëy na magul ñëpp waaye jiite Yàllaa ko teg ci moom. Kon li gën ci jullit, rawatina am murit, ku ko jiite rek mu nangu loola, nga xam ne dafa bokk ci yoon wi. Waaye du des ginnaaw. Ab murit warut a des ginnaaw ci lenn, dafa war fu mu toll rek xëram ci sëñ bi ak bëggam ci sëñ bi ak na sëñ bi meloon ci lislaam, nga xamante ni ni ma la ko waxoon dem, nee naa la sëriñ bi néew fi woon moom dong, wala boog fekkoon na fi ay borom xam-xam, fekkoon na fi ñenewoon ci jamono, waaye pas-pasam ak yéeneem ak liggéey namm gi mu namal liggéey Rasulullaay tey jii moo tax mu àgg fii mu àgg. Kon murit wurte des ginnaaw fenn. Tey mu ne te képp ku ko féete suuf mu yërëm la, waaye ku ko féete kawit mu teral la, wormaal la. Loolu dafa bokk ci li am solo, ay teggin, te yërëm ndaw, waaye di wormaal koo xamante ni moo ko féete suuf, waaye ku yem ak mooy it mu def la ne boppam. La tax loolu li ma def mu def la ne boppam, li ma indi leeral mooy sëñ bi mi ngi wax ne fekkoon na fi ay wird yoo xamante ni ñoo ko fi jiitu woon, teew kenn ku si nekk ñëw na ci yow yor sa wird ab lim wala ay at ba suñ borom jox ko fi boppam. Kon ñi ak moom ñëpp xam na ci sëñ bi yam ak moom sax mënut a nekk, ndax kooku su ko suñ borom cëral la. Waaye ci waxin ñun taal bi nga xam te ñun lay jàngal yooyu ak di ñu tëral ni yoonu murit war a teroo, ku yem ak moom ku nekk mu def la ne boppam. Ah, yii nag yenn la ci melo sëriñ bi nga xamante ni daana ko melal képp ku ko topp. Moo li man loo xalxu maxal wala amru kulliyati wataaba fii l humru nazaxal yumnu rahimul barru wan xaadali xabdu bihi wal xurru yan xaadu li ilal jinaani shukru wayantaxi ila siwaayel makru. Mu ne maddul lesi barru lahu wal bahru laif soho oma naani chewru. Yooyu li muy tegtal mu ne sëñ ba fa na sama lépp Yàlla mi moom lépp laa ko jox. Loolu war nañ ko nangul, xamal ko ne Yàlla mi moom lépp la jox léppam. Moo tax maxaat maxaat te muxtaar sayidna xobal maqaami wal ahli wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu abdan xadiman muskaani li sanara. Kon moom mi nga xamante ni dafa jël léppam, deret, njaboot, lépp lépp moom mu bëgg ngir Rasulullaay, bëggatu dara, mu amatul lenn lu Rasulullaay. Kon kenn ku ne xam na ne kon léppam jël na jox na ko Yàlla mi nga xamante ni moom lépp. Mu tax mu ne sama dund neex. Li tax sama dund neex mooy wax na ne Abdul Xaadir Jilaani gërëm na ko, Ahmad Tidiane gërëm na ko, Jaasali gërëm na ko, Xulafaa arbaat gërëm nañ ko. Kon kenn ku ne xam ne kon ak dundam neex na. Mu ne Yàlla defal na barke it. Tey jii kenn ku ne xam ne yëngu murit ku dul ab julli rek tey ji bisam bi yaa ngi ko sant ngi sant la ko Sëriñ Tuubaa. Kon nga xam ne moom lam doon topp yonent bi ak la nga xam te ne jëloon na lépp jébbal ko Yàlla, kon suñu borom defal na ko ci barke ci loolu. Mu ne nit ñëpp nangul nan ma, Yàlla aar na ma it ba pexe ak njabar du ma jublu. Loolu bokk na li nga xam te ni tënkoon nañ ko te indi na ko ci lenn li nga xam te bi sosoon na ko ci yoonu murit, waaye tënkoon ko nit ki ni moo la meroo, waaye ab murit nan la war a meloo, soxna Anta.
Jërëjëf Serigne Saliou, dëgg waa leer na nañ, am na solo macha allah. Ngir nga ñoo xamal lan mooy yoonu murit, ndax nit ki kat li nga nekk tam nga xam ko, xam yoon wa nga cay jaar ba egg fa nga jëm day am solo. Te murit bu dee baat bi rek ku namm dara rek, koo xam daa am lum namm, koo xam daa am lum namm muy sàkku dara lu baax, dafa war a xam yoon wa muy jaar pour am ko. Waaye du ni rek dama bëgg a doon murit ba pare du xam lii. Kon yu am solo la ñu war a xam ne murit mooy jëfe ndigal, jëfe ndigal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ak yoon si Xaadim Rasool ni ko natt bi de ñëw na, dangaa war a dem, lam ca teg mooy nangu naa ko te dinaa ko jëfe. Kon murit mooy jëfe. Te wax na ni ca géej ga ca la ko Yàlla mayee loo xamante ni moom la wàll yëpp doon wër ak nit ñu baax ñëpp te amuñu ko, Moom fa la ko amee, muy ca Maayomba. Kon yaakaar naa yoonu murit moom jëfe la ak topp rek, te it jaamu Yàlla ak liggéey. Yaa ngi ko wax foofu. Ki nga maaseel nga ni Sëñ Tuubaa wax ca nëx ju nee na ki nit ku soo bu gisee nit danga koy jàppe ni sa bopp, nga jox ko àq ngir Yàlla ma ko bind. Mu ne ki nga maaseel nga def ko ni sa bopp, ki la mag nga jox ko cëru mag, ki nga xamante ni yaa ko mag nga jox ko cëru rakk. Su ko defee daal la Yonent bi salaam di wax laa tasaal ummati bi xayrin maadaama saxiiruha yuwaxiru kabiruha aw kabiruha yarhamu saxiiraha. Kon Sëriñ Saliou, li ñu leeral am na solo topp ci yoonu murit, rawatina ñun murit yi, taalibe yi dañoo war a xam lan dëgg-dëgg yoonu murit mooy lan. Kon Sëriñ Saliou, macha Allah, am na solo. Ginnaaw Sëriñ Saliou, bu ñu jógee foofu ci yoonu murit, xam naa dañ lay delloowaat laaj bi rek nga indi laat ñu ci lenn, ndax dafa mel ni sëriñ bi tam dafa sampoon daara, dafa sampoon ay daara. Daara yi nag am na daara yuñ naan daaray tarbiya, ndax sëriñ bi dafa mel ni da daan génn ci àll bi, fekk dëkk bu sori bu wéet boo xam sori na village, sori na village kii bi, sori na ville bi, nga xam ne du am ay riir, du bari coow, mu sanc fa ab dëkk, def fa ay daara di fa jàngale. Ku dikk war a jàng Alxuraan mu yóbbu la ca daara Alxuraan ja, ku war a jàng xam-xam mu yóbbu la ca jàng xam-xam ma, ku war a jàng koo xam ne tout tànk nga jàng goo dara, sëriñ bi da laan yóbbu nga jàngi Alxuraan, jàng xam-xam. Am na ñoo xam ne tam dégg naa da leen jàngale ci ay tomb. Loolu mooy mag ñi xam ne xëy na passé woon nañ jàng, ñi tam mu lax mu yóbbu leen ca daara ja ñuy liggéey. Ku nekk daal sëriñ bi daal façon njàngale mu ne amoon na ko ak façon yar bu ne. Ku nekk rek day fa nga toll lay xool, jàngale la foofa, yaral la foofa. Yaakaar naa amoon na lu am solo ci biir kër sëñ bi muy daaray tarbiya. Sëñ Saliou, bu ñu bëggee xam daara tarbiya mooy lan, dañ lay jox kàddu gi nga leeral ñu lan mooy daaray tarbiya.
Waaw, jërëjëf soxna Anta ci laaj bu am solo boobu. Maanaam lan mooy daaray tarbiya yi? Daaray tarbiya yi sëñ bi ni mu ko daan tërale, maam dafa daa seet ay barab yu wéet yu sori dëkk yu mag yi, def fa ay daara. Ku fa dikk jébbalu, soo dee borom xam-xam mu faralal ci daara xam-xam yi ngay jàngale, soo dee borom alquran mu farale ci daara alquran yi ngay jàngale ak a jàngale, soo dee ku toll ci jàng mu yebbale ci daara xam-xam wala alquran nga jàng la nga tollool. Kon mu mel ne moom sëñ bi dafa jiitaloon xam-xam lépp, ñëw rek mu booyal la rek bàyyi la nga dem, wala nga ñëw ci kër gi rek xëy na nekk fi ne la neex. Moom dana la natt ñaar benn, bu fekkee koo xam te ni dangaa am alquran faral daara alquran nga jàngale, boo ko am xam kasaalika bu ñëwee, bu fekkee dafa ku ñëw toll ci jàng mu yebal si la nga mu yebal si jàngukaay ba nga jàng la nga tollool. Loolu it mi wax ne wasaytukum yaa jumlatal tullaabi bi talabil ilmi mahal adabi. Mu ne yéen taalibe yi, yéen taalibe yëpp dénk naa leen sàkko xam-xam ak teggin. Waaye it kullu muridin ba yoloo si fal yu dem tilaawatan li xayri zikrin xadrusim. Maa ngi digal bépp taalibe bu wéeru ci man mu dëkk jàng Alxuraan mii gën ci téere. Kon loolu wan la fonk gu sëñ bi fonkoon am jàng, fonk gu sëñ bi fonkoon xam-xam waral na mu daa tëralee na. Ba tey it lenn amoon na ku sa xel mënu la téye ñaar yi ma waxoon, maa muy Alxuraan ji muy xam-xam bi, mu farale la ci daara liggéey ñu yar la xamal la liggéey yu bari. Waaw, soo weesoo liggéey wala mënoo ko mu seet lu baax lu am tiyaaba mu farale la ci. Waaye kenn mës sa ñëw Sëñ Tuubaa toog fee loxoy kese. Loolu moom sëriñ bi nangu ko woon kenn, ndax loolu li fi jóg moom wa arxabal asiyaay lil amwaati radun ila dunya maal xayaati wala safaatan faxat li la moo saalihatan tanfuhum isxafalo. Loolu li mu tekki mooy ñi faatu lu ñu gën a bëgg mooy dellu si àdduna lu mu gàtt gàtt ngir def fi lu leen jëriñ bu delluwaatee. Kon sëriñ bi loolu la xamoon ba muyutoon kenn wala boog dawul bàyyi kenn muy neenal ci yenn jamono. Su dikk dana seet loo xamante ni lu la war la mooy jàng Alxuraan wala jàng xam-xam. Comme bu fekkee mënoo tee ñaar yooyu yëpp mu war farlu ci daara liggéey ñu yar la jàng la comme noonu, kon comme noonu ma ko waxee woon. Loolu nag ci biir loolu lépp itam da ngay boole ak tarbiye ak tarbiye, maam day boole tarbiye leen ci bëggante nekk benn. Maam jimmi mag ñi taalib yi nga xamante ni nekkoon na ne sëriñ bi, bu loolu weesoo ñoom daa leen boole tarbiye leen ci leen ñi bëggante nekk benn. Ndax ci biir bëggante googu amoon na ci mag ñi lenn ki xamante ni xëy na naa ko leer bu Sëriñ Fallu ñëwee gën koo leeral. Ci li ma gën a jege mooy ci bëggante gi ak nekk benn gi. Mel ne Sëriñ Saliou loo xamante ni
Mooy maami Sëñ Fallu mi jur waajuram wu jigéen, mel na ne nekkoon na Seex Isaa, nekkoon na si wóllëre Sëñ Baara Jenn. Kon nekk benn gi ak bëggante gi dafa nekkoon ci mag ñi, nga xamante ni niwutoon niw ku ñu woon rek dañuy ñëw dajaloo ci kër sëñ bi noonu rek ci asaar noonu, waaye nekkoon nañ sëriñ bi, ñu liggéeyee sëriñ bi, waaye nekkoon nañ benn seen biir, ñoom bëggante woon nañ benn ci seen biir, yërëmante woon nañ, waaye daanañ suturaalante. Lu waaye yéene boppam mu yéene ko moroom, lu mu bañal boppam bañal ko moroom, di dimbalante, di warmaalante. Maanaam taxaw ko dafa am solo, surtout social. Xam te ni sëñ Cheikh bokkoon na li taxoon mu sos daayira, dimbali googu noonu. Am benn mbokkum taalib bu mosoon ci nettali sax, mu ne dafa am seen mbokkum taalib bu newoon ci daara ji, mu ne mbokkum benn daayira, xëy na Yàlla dogal amoon na soxna, waaye xëy na ni mu ko bëggee woon rek mënu ko. Mu nekk soowu di liggéey, ñu ginnaaw ko bi ne subal tabaski wala boog lu ko xaw a yées, waxtaan ak ay waajuram, jël la ni Astu jox ko, dem defar néegam, tàppil ko, peinture ko, indi jabar ji xam daa mun ñëw fanaan si, xëy gis ko si. Xam te loolu bu dul daayira ko mënu ko boole bu dul daayira ak mën a bokk ak social boobu noonu la dafa am solo si ay ëpp jullit, rawatina mouridisme. Waaye dimbalante googu noonu sëñ bi dafay yaroon mag ñi, ñu daal dimbalante waaye di warmaalante, bokk xol. Lii moo waral murid yëpp li ñuy bari bari tasaaroo ci àdduna ak Sénégal. Li mu war ma murid li ñuy bari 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 ci àdduna bépp, Sénégal ak bitib Sénégal, benn baat dajale leen. Léegi lan mooy benn baat bi? Muy borom Tuubaa. Kenn ku ne xam na ne ñii seeni wasila ñi ngi Daaru Xudduus, ñii seeni wasila ñi ngi Daaru Minam, ñi ngi Daaru Marnaan, ñi ci kër Seex si, ñi ngi Ndaam, fu ne fa. Waaye ñun ñëpp li ñuy kenn li ñuy tasaaroo, kenn ku am fu mu féetee, benn baat dañu muy borom Tuubaa. Dajale na murid, maam murid yëpp. Boo ko waxee téye nga ci nosu murid yëpp. Waaw, moom moo ne woon yaa rabbi ij'al muridiina ma'an fii hidnakan asina wasam la ajmaha. Yàlla day Yàlla mu ne day ñaan Yàlla mu aar murid yi te def leen ñu nekk benn ak fu ñu mën a nekk. Loolu suñu borom defaloon na ko. Nga xam tey jii nii fépp waaye mën a nekk, boo dee Serigne Touba rek tey nga nosu murid yëpp. Benn kilifa gu mën doon bu sëñ bi xasee wax rek amatoo genn kàddu koy teg ngir benn googu ak ñaan googu sëriñ bi ñaanoon te suñu borom nangu ñaanoon googu, soxna Anta.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Saliou. Macha Allah, am na solo trop trop, leeral nga ñu daaray tarbiya yi. Li ci gën a am solo nag, ni nga ko waxee, mooy bennoo giñ defoon. Kon dafa mel ni aaya ba Alxuraan wax moom Sëriñ Tuubaa ya déggoon da koo teel a dégg ba yar ci njabootam: taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Mu ni dee leen dimbalante ci baax ak ragal Yàlla, bu leen dimbalante bañante bàkkaar ak i noonu. Kon mel ni aaya boobee moom sëriñ bi teeloon na koo yare ay ak njabootam ba ay teggin ak ay ab ko yar moom lu ñoroon sëriñ bi la, ndax bañ na ko ba da ko bindal ab téere muy nax ju xadaa al xaaj. Nax du xadaa al xaaj boo ca demee teggin ak yar rek. Nee na am na ñu ni dañ koo fekkoon fenn, ñu ni ko dañoo bëgg nga defal ñu ab téere bu jëm ci yar ak teggin. Mu ni kon jot na sëwul ijaaba la wax ba may boromu wuyu bax dul mu lenn ci murid yi. Kon luñ sàkk woon ci moom la mu def ko muy nax ju. Kon bañ na ko yar ak teggin ñoroon na ko lool. Ndax dégg naa buñ indiwaan nit si moom sax dañ naan buñ indee ñaar dañ naan bu joxeeb donga danaan su mënee boole xam-xam ak yar, suñ demee bu mënta ñàkk dañ ne nga jël xam-xam yar bi te bàyyi xam-xam bi. Kon yar ak teggin lu am solo la. Te dañuy al jamaaxatu rahma, mbooloo mooy doole, union force. Kon ni sëriñ bi yaree woon dongaam yi, ak dégg naa dafa am ñoo xam ne leen daan jël yóbbu leen si kër gi ne leen dee leen bale, nga xam ñooñ bare rek lañ fay nekk, te bale boobee lam leen fàggul ca bale bale ne. Kon li nga wax lu dëgg lu leer la, dañ la koy nangul baax a baax Sëriñ Saliou. Leeral nga ñu ci daaray tarbiya am solo la. Li si gënoon a ñor daal mooy dimbalante bi ak bennoo gi ak jàppante bi, ndax sëriñ bi dañoo boole nas ñu ci benn guum. Yaa ngi ni ku nekk am nga sëriñ, waaye ñëpp Sëriñ Touba mooy sëriñ bu mag bi. Ñun ñëpp buñ bu sëriñ yëpp dajaloo, Sëriñ Touba mooy sëriñ ñëpp. Ndax dégg nga ñii génn lañ ne, ñii ne Daaru Xuddoos, ñii ne Daaru Minam, waaye teewul ñëpp Sëriñ Touba lañ yaakaar. Kon Sëriñ Saliou, leeral nga ñu ci daaray tarbiya lu am solo. Yaakaar naa buñ jógee ci Sëriñ Saliou dañuy dem ci Sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou lay moom xam naa lañ koy laaj rek mooy Sëriñ Touba ci tukki bi lañ nekkoon. Sëriñ Fallou yaakaar naa topp nañ ko ba Gabon, Mayomba, ñibbisi na Njaareem, mooy bi mu nekkee Résidence surveillée bi fii ci régional am na fi benn at, ñu jëlaat ko yóbbu ko gànnaar, buñ ko indi siwaatee njaareem indi ko fii ci kër gu mag gi. Kon Serigne Saliou daal liñ lay laaj mooy ñibbisig Serigne Touba ci njaareem. Bisimilah Serigne Fallou.
Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Soxna Anta, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Saaw yi ñi nga xam ne moom laa bokkal waxtaan wi ak suñu cameraman bi teew, di nuyu nuyoo bi lislaam, di nuyoo bi gën a tedd si nuyoo yi, di jiital si nuyoo bi Cheikh Sidi El Muxtaar, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba yéeneem si liggéeyal Sëñ Tuubaa mu liggéey ko nu kawe njortam. Di ñëw fii nag si ndigalal waa commission bi nga xam ne si laa bokk, muy comité organisation grande magal Touba Sellour de Diourbel, te Moustapha Abdou Wadoud jiite ko, nga xam ne lépp lu ñuy jëm si màggal gi rek si la ñuy yëngu. Ñi ngi am rafet, ñi ngi am kontaan ak sant si woo gi nga nu woo fii, di am loo ñu laaj mu jëm si njaareem, te daa mel ne wax màggal gi mënoo ko waxtaane te tuddoo njaareem, ndax lépp njaareem la ne. Kon wax nga ni nga ko waxee, sëñ bi jaar si géej gi ñëw gànnaar, ñëw Jolof, ba jóge Jolof ñëw njaareem. Waaye damay am lu ma jiital tuuti foofu rek, mooy sëriñ bi ak ñëwam njaareem mënut woon a ñàkk, ndax dafa xamoon ne moom li mu bëgg njaareem la ko war a amee. Ndax si biir géej googu ngay wax, bi sëñ bi nekkee maa yomba te sàkk woon fa jàkk, wutoon ay bantam dagg ko nga def si jàkk, te tubaab bi sànni ko. Boo demee si saaw sokkar moom la sëñ Musaa Ka di wax ne tubaab bi sànni ko naka jàkk xew fi, bu nu xattal si jullikaay bi xaju fi. Ba mu ko sànnee, sëñ tubaab dafa tàmbalee bind xasida ralitu xanil mawla rabbana axrijna min haasi xarit la ko tënke. Ba muy bind ba àgg si laam gi muy loxoog tub salaatan max salaamin bi alihi wa asaabihi waccal bihi masjidi rahba, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo feeñ na ko sa borom nee na ñaan gi nangu na, dana jumaa ji ngay ñaan dana la ko may, da nga si teg, dana may ñaari jumaa ji, yenn ji da nga si teg sa bët, ngay teg sa bët njaareem la nekk. Kon sëriñ bi mu doore bi mu nekk ci géej gi xamoon dina ñëw njaareem. Loolu mooy dëppoog saaxali xëyri laahu fii maa yomba maa saa axal bi wa ahlal janba. Maa saa axal bi lan moo ko naqare woon? Lan dafa wax ne yàlla màng na la ma naqare woon sama xol, lam ko màngee la ko naqare woon la ko dindee mooy jumaay njaareem ji. Kon sëriñ bi xamoon na dina ñëw njaareem. Kon si gàttal foofu lay tënk. Sëriñ bi Jolof bi mu jógee jëf jëm ñaari sabab moo am, sababu saahir bi ak sababu baatin bi. Mooy sababu saahir bi, tubaab bi maam ni mu doon fekk sëriñ bi Jolof mu am fa ak dal di tërbiyee taalibe yi, bëgg na loolu dañ, ndax gis na ne sëriñ bi nii mu toogee Jolof di tërbiyee taalibe yi, fi mu bëgg leen a àggale si yàlla di leen fa àggale, loolu su continuer maam waxuma Sëriñ Tuubaa mel ne waaye ay Sëriñ Tuubaa yu bari bari la Sëriñ Tuubaa di génne. Ñu gis na ko noonu njaareem ay taax la yoo xam ne am na marché, am na ja, buñ fi indee taalibe bi nii jaxasoo si sëriñ bi dana mën a wàññi ko, ba leer gi naan am si sëriñ bi dana wàññi ko. Ñu kon nañ ko indi njaareem. Fekk nag sababu baatin bi moom suñu borom subhaanahu wa taala moo namoon ci Sëriñ Tuubaa mu am ndam, am teraanga, noppalu, coono yi jeex. Mu am lu mu ko diggoon ñoo xam ne war na koo jox te njaareem la ko war a joxe. Kon mooy sababu baatin. Moo tax ci gàttal bi lettre bi ñëwee ñu jox ko sëriñ bi, sëriñ Balla Coro jàng ko. Bi mu ko jàngee mag ñi dañoo am loolu naqare lool ci déplace gi ni déplacé sëriñ bi Jolof di ko indi njaareem, ndax sëriñ bi Jolof am na fa diir bu yàgg, amoon na fa dal, sañc fa ay kër Daaru Rahmaan, Daaru Xudóos. Xëy na duñu ko mën a leeral ndax xataay waxtu wi. Waaye bi lettre bi ñëwee ba mag ñi am ci aw naqar, Sëriñ Tuubaa da leen wax ne sant leen si yàlla saa borom, ndax ndigalal saa borom jiitu na fi lettre bi. Sama borom nee naa dem njaareem, lépp lu ma bëggoon fa laa koy amee. Ki ma yóbbu njaareem, sama dem njaareem mooy ak toroxtaam. Daal di bind génne baytam yooyu muy raamu masiri ilaa Jurbel la daal sasin law xaa yono sirra maa fi sëri maa ramu fa sayru mawti xaalaa man naasuxa waasan wa innahu liya ibxaanu ikraamun. Liya ibxaanu ikraamun gi suñu jotaay bi loolu si la bokk. Dafa wax ne ñi ngi sàkku sama dem njaareem, waaye ñi koy sàkku suñ xamoon mbootum dox mi duñ ko sàkku, ndax sama dem njaareem man Sëriñ Tuubaa mooy sama tedd nga, mooy sama teraanga, mooy sama safa. Te ki may yóbbu njaareem yàkkamte ma dem njaareem, sama dem njaareem mooy ak faatoom. Waaw, te tubaab bi indi woon sëriñ bi fii kenn lu bokkati ci moom amatuñu ko. Te tey mun taxawee fii di waajal màggal gi, kon ib xaanu ikraam googu Sëriñ Tuubaa kon lii firnde la si. Waaye kon si gàttal maanaam Jolof sëñ bi 23 fan ci Tamxarit la fa bàyyi ko, war a tolloog la 13 janvier 1912. Yëndu bil kis ki fanaan suñu bëkkër xayal kebe, jóge fa ñëw dimanche kaddu ballo ji, jóge fa ñëw daaru xalimul xabi ko sëñ Abdourahmane Lo muy dimanche guddi, fanaan fa bët sel de altine di la 15 janvier di 25 fan ci Tamxarit di bisub altine. Mu jóge fa, xam nga sëñ bi mu jógee Jolof chef de canton yi ñoo ko doon escorté di ko yóbbu.
Bi mu ñëwee Daaru Xalimul Xabiir nag, si la Modou Sow mooy chef de canton bi nekkoon Ndula, moo jëli Sëñ Tuubaa Ndaam Daaru Xalimul Xabiir. Ba mu demee ànd ak moom jël ko si altine si fajar, andi ko Ndula këram, nekk fa ak moom. Fa la Sëñ Tuubaa jullee tisbaar ak takkusaan. Si biir takkusaan nag si la chef de canton bu Jurbel dem war a gàttandu Sëriñ Tuubaa Ndula pour mu war ko andi Jurbel. Sëñ bi fa la jullee takkusaan, 5h30 dem 6h la Sëñ Tuubaa agsi fii di bisub altine di 15 si mois de janvier 1912, dëppoo 25 si Muharram. Sëriñ bi weer bi mu ñëwee Njaareem pour dëkk si fi, weer woowu si la ko génn muy xaram. Xam nga sëñ bi lu jiitu loolu ñëwoon na Njaareem ngir bi muy dem Gànnaar ñëwoon na fi, ndax ak sasin 1300 1321 si gàddaay gi sëñ bi jaar na fi muy 1903 dem Gànnaar. Si la wax woon suufa si Njaareem yi nag, wax joo digg googu ma ko diggoon na ko danaa fi ñëwaat. Xëy na du jot, du xaj si jotaay bi, xat-xat bi dafa xaw ñu tënk rek. Léegi nag muy ñëw Njaareem la 15 janvier 1912, bi mu agsee commandant bi indi ko fii, ñu indi ko fii si kër commandant si école régionale bi, kër Ibrahima Thioye jàkkaarloog Senelec. Foofu commandant bi foofu la dëkkoon. Sëriñ bi bi muy ñëw nag, yelli moo wax Baye Laye Gaye mu wutal Sëriñ Touba ay néeg ñax. Baye Laye Gaye moo fi jiitu Sëriñ Touba. Yelli it waxu woon Baye Laye Gaye naka Sëriñ Touba moo fi ñëw, te naka tubaab bi daa am gan goo xam ne ay néeg ñax la bëgg, waaye bëgg nekk si ay tabax. Tabax bii fi nekk nii sëriñ bi nekku si woon, commandant bi fi nekkoon. Baye Laye Gaye Baye moo jël ñaari néegam, moo sempi ñaari néegam, ñu indi ko si biir kër gi, dugg ko si biir biir, samp fa ñaari néeg yi. Sëñ bi 28 nit, bi ñu ko laajee ñaata nit nga mën a am nga soxla, 28 la laajoon. Mu dëkk moom mu ñu róofi Tuubaa yi, moo ñu ko jàngal Alxuraan, waaye tubaab bi doole ko si ñaari nit mi 30. Si biir sanc googu mu sanc si kër gi nag, si la ko yéeli indiwaat beneen néeg muy ñetti néeg, ñu dugalal ko Sëñ Tuubaa si biir kër gi, mu nekk ñetti néeg. Sëñ bi nekk si commandant bi nekk si tabax bi, sëñ bi nekk si biir kër gi, nga xam ne buy génn mu gis ko ci bu génn. Diir boobu mu nekkoon, sëñ bi nekk na si biir résidence bi 13 weer, ndax mu xaram la fi ñëw, waaye alsasin si gàmmu ga la sanc kër gu mag. Distance boobu mu ñëw, diggante boobu mu nekk si kër gi ne dem ak ñëw na, danaa def bu yor yor jotee mu génn dem fee nga xam ne fa la ñuy jullee néew yi. Foofu ak kàddu fa nekk, ñu wax kàddu jullikaay, waaye nag boobu jullikaay amu fa, ak kàddu rek fa nekk, ndax boobu kër gu mu amagul. Mu fa toog ab diir, léeg-léeg mu naa fi la fa dellusiwaat kër commandant bi, léeg-léeg mu dem fee nga xam ne ay armée la fa ne léegi, bu bëggee Dakar dafa nekkoon, Dakar ga fi mu daan toog, waaye boobu itam armée am fa. Jamono yooyu nag bi muy dem di jógee si kër commandant dem kër gu mag, dem sa armée yi, mi daan ànd ak Sëñ Mbàkke Jaxate. Te xam nga Sëñ Mbàkke Jaxate 15 fan la ko Sëñ Tuubaa jiitoo Njaareem, ndax bi fi sëñ bi ñëwee ba 15 fan la fi waajuram ñëw di siyaar si ànd ak moom, sëñ bi nag na ko fi bàyyi. Dégg nga, nga xam ne sëñ bi mësaan a jógee fii jëm kër gu moom, moo koy ngàbbal satala gi. Diir boobu mu nekk si biir kër commandant bi nag, si résidence boobu, maam taalib yi ñëw gi ni ñëw, tubaab bi lu mu aay aay nit ñi guddi ak bëccëg ñi ngi ñëw. Njàng mi taalib yi di jàng ak sikar si xaside yi moo tax jabar tubaab bi si moom moo sàkku si tubaab bi na ko marab bi il faut nga génnee ko, ndax damaa xatal, ndax mëntumaa nekk si kër gi, ndax jàng yi ne jàng, mëntumaa nelaw, mëntumaa def nangam nangam. Si la tubaab bi nag soo ko jox Sëñ Tuubaa ndigal mu génn fii kër gu mag nekk sanc ko, tubaab bi mu jox ko foofu. Sëñ bi sanc ko kër gi ci gàttal, wet gu ne jëy si la ko defoon si ay mètre, maam 300 mètre ak 13, ñeenti koñ yi, koñ bu ne 300 mètre la woon ak 13 jamono Sëñ Tuubaa. Léegi nag wàññiwaat na ko bi ñu lotu si ko dëkk bi, mu defar ko ab dóor dóor boo xam ne sëriñ bi si boppam moo santaane woon dóor bi sori kaw, ba nga xam ne bu nit waree aw giléem, bu toogee ba si koñu kër bi, bu xoolee du gis li si biir kër bi, mu sori kaw. Sori kaw googu Sëñ Tuubaa joxe woon si ndigal, nga xam ne moom la def ab dóor dóor, mu dind mu màggat, Sëñ Tuubaa sengewaat ko. Bañ koy si Seex Mbàkke sëtam boobu tedd boobu doon ko yeesalaat it. Loolu moo tax mu def miiru kër gu mag mu sori kaw ngir barkeeloo ko si naka Sëñ Tuubaa defe woon. Waaye si gàttal, sëriñ bi ñeenti fan si tam, ñeenti fan si aw gàmm, bisub dimanche la sañ ci kër gi ci xaama alsasi 1331 ci gàddaay gi, dëppoo 1913. 12 la ñëw Njaareem si mois de janvier, waaye si février ba nag si 1913 la sañ ci kër gi, toon teg ñeenti fan siw tam xar, siw gàmm. Kon si la sañ ci kër gi. Bi mu sañcee kër gi nag, si la daal taxawal daara ga, ndax xam nga daara kaamil sëñ bi mi nga sase Gànnaar, jóge Gànnaar dem Jolof taxawal ko fa. Bu ñëwee Njaareem it, ba mu sañcee kër gi rek la daal di sañci daara kaamil, wut 28 nit yi ma Alxuraan di leen jàngal. Moom daana fa jaar, moom it jël ab jukkeem barkeelu su jox suñu affaire mu àggale ko. Bu fekkee loolu daal mooy sancub kër gi. Kër gi it ay kees lu bari la suñu defoon ko ñetti kees, kees goo xam ne da ko tudd woon kees yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kees goo xam ne kees boromam la ko tuddee, ak kees goo xam ne si lay rasuwal taalibe yi.
Amoon na si néeg bu nekkoon si biir ñu ne tudd néeg ahlu badrin, nga xam ne ñaari néeg la woon, da ko dafa mel mbaar moo xam ne da leen a tiim ba buy taw sax xadd bi du tooy. Ak fi ñuy wax baytu rasul, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne fekk na ko 15 fan, nga xam ne loolu si Aliou Sey la bi doon jox ko. Ak fi nga xam ne fi la wàcc liggéey muy bayti maqaam, mu nga xam ne suñu Issa Diène, xëy na bu fekkoon te temps bi man na gën a leer, si Issa Diène la joxoon ndigal mu defaraat ko. Waaye baytu rasul googu maanaam sëñ bi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko 15 fan gane ko fa. Bisam bu ne nag am at la ko Sëñ Tuubaa di màggale, kon 15 at la am njaareem. Waaye ku ñu wax Sëñ Aliou Sey si mag ñi la bokkoon, la Sëñ Tuubaa woo mu ñëw mu bind kayit jox ko, ne ko kayit ji ma la jox nag fekk déggu ne maa ngi sama dëkk ba sa Tuubaa ñibbi naa fa, bu ko seet. Mu denc ko. Bi sëñ bi demee Tuubaa nag li ko ubbi fekk Sëñ Tuubaa bind si li ma la wax nag néeg bii di baytu rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ma 15 fan ganale ma ko, bis bu ne danaa ko màggalam at 15 at lay am njaareem soo ko fay jóge dem Tuubaa. Waaw, loolu bokk na ci xar baax ci biir kër gi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daanaka xëy na duñ ko mën a dax. Xëy na boo ñëwee ci bayti maqaama, parce que temps bi du ko maye. Boo demee ci bayti maqaama, xam nga xay googu fi nekk Sëñ Tuubaa moo ko fi jëmbat. Bàyyaxtuhu fil bahri taxta sajara wal bahru musbirun wa xawli fajara. Loolu mooy géej ga dafa am fu ñu ko yóbbuwoon ci benn distance, ginnaaw bi mu yàggee ñu yóbbu ko ci benn àll boo xam ne dañ faa def ay garab yu fur yu bare bare, Sëñ Tuubaa taxaw foofu jaayante boromam. Mooy bàyyaxtuhu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Kon sëñ bi mi ngi wax ne mi ngi jaayante si ron garab gi si biir géej gi, ñi ko wër du bon an maam jaww ji lépp rab ñaaw. Moo tax bi ñëwaatee ci njaareem ba samp fi xay googu jëmbat ga fi ba xay gi màgg, mu toog fee mag ñi, mu waxaat geneen jaayante gu bokk googa, daal di wax ne bàyyaxtuhu fil bëri, parce que si léegi si lii bi nekk si jëri ji nekk fil bëri tax ta sajara wal bëru tëyibun wa xawlil barara. Maa ngi jaayante waat nag si jéeri ju teey jii, si dëkk bu teey bii, si nit ñu baax ñi ñëpp di ñu ay tànneef. Mu wax ne ñaari jaayante gee mu jaayante woon si géej gi nag ngir natt yi ñu ko doon nattu si tàngoor wa ak métit wa, moo toog gi mu toogaat si njëriñ xàmmewu leen. Foofu it si la def, si la wane ab tàggatoo, dafa woolu sëñ ma jëmb si la ak sëñ Mahmoud Fall, ne leen yéen ñaar ñi seen ñaari doom yi tudd Abdou Samad andil ma leen. Ñu dem andi leen, mu woo mbooloo mi toog, ñu ay tuut tànk bu ñu agsee fekk sëñ bi ab tàgguloon def, daal di wax ne ñaari gone yi ak xay gi ñoo ma xamal ne yàgg di moo fi, ndax xay gi maa ngi fi jëmbat ba tey maa ngi toog si ker gi. Ñaari gone yii muy Abdou Samad Sylla ak Abdou Hamad Fall. Abdou Samad Sylla nekkoon na ci daara kaay bi, moom mujjoon yor jumaa ji sax. Ñaari Abdou yii ñi toll ba may ànd seen waajur yi ñi leen toll woon ba tey seen waajur am leen, kon yàgg di moo fi. Loolu ab tàggatoo la, waaye taxul nit ñi dégg fi muy waxee ak yeneen yeneen yi xëy na yoo xam ne bu ñu duggee si biir kër gi duñ ko mën a, waaye kon si kër gi daal si tënk yooyu bokk na si kii ma xam nga ne si biir kër gi sëñ bi diirub li mu nekk fii day wutlu ay nit ñuy dem Touba di rooti si ay nu dikk andil. Nga xam ne ay maam ñi nga daan yennu ji dañu daan def si yoon wi diggante feek Touba ay lu mel ne ay jën lañ daan samp, nga xam ne boo yenoo ba sonn fa nga koy teg, boo noppee yenuwaat jël siwaat. Ku ñu wax suñu Aliou Kane ak suñu Seex Seynabu si yenukat yi leen bokkoon. Léegi nag bi nga xamante ne dem nañ ba nga xam ne nag am na bis mu xëy wax na leen ndox ma ma nekkoon Touba suma borom andil ma ko fii si Njaaréem. Xam nga boo duggee kër Sëñ Seex si jàkka ji, boo xoolee si wetu càmmoñ am na benn teen bu nekk foofu. Foofu la mujjoon di rootal Sëñ Touba ndox mi mu jëfandikoo. Waaye am na fi diir boo xam ne ndox mi mi ngi koy jëlee Touba di ko indi. Waaye la wax ne nag ay boo nekkoon Touba bët boobu suñu andi na ma fi ndox moom bu ci histoire bu gëstoo bu fekkoon xam na temps bi moo ko mayul, waaye ndox mi Sëñ Tuubaa mujj jëfandikoo si foofu la ko jëlee. Ndax topp maam dimanche ji nga xam ne si la ko mujj gis topp nañu tànkam ba si teen ba mu tàng fi ndox. Teen boobu sax dañ daan wax ne jigéen du ko wër, moom lañ yeesalaat nii def benn lii. Loolu bokk na si kiimtaan yi nekk si biir kër gi. Ak yi amoon na si biir kër gi ay ndaa yoo xam ne 300 ndaa 13 yoo xam ne da nga daan duy te doomu aadama du ko naan. Sëñ Cheikh Seynabou Mbàkke moom si la bokk, sëñ Aliou Kane bokkoon na si ko daan duy. Benn yoon la mas a gis te ay bis gu ne wala 3 fan yu ne ndaa yi dana jeex. Benn yoon la mas a gis ñu duy ko mu am 3 fan am ndaa yëpp jeex ba mu des benn ndaa bi Sëñ Tuubaa ñëwee woote laaj sëñ Cheikh Seynabou Mbàkke moo ne ko man de maa si barkeelu, mu ne ko tuub ko te raxas ko sotti ko daal ñuy jëfandikoo ndox mi duñ laal seenu des. Kon xam ne kon ña ngay naan Sëñ Tuubaa moo ko xam ak ñeneen ak ñeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na jotaay bi du ko maye, waaye loolu daal bokk na ci xarbaax yi biir kër gi ak yoo xam ne def na ko si biir kër gi. Bayti maqaam mooy bi mu koy defal si Issa Diène la waxoon pour mu defaral ko moom mel diggoon ko si nag boo ko defaree dafa wax Issa damaa bëgg defal ma néeg boo xam ne bu la suñu borom mayoon nga mën a bind sa bopp ci taar ak rafetaay, nga defal ma néeg bu mel noonu, ma ngi ma def la noonu.
Néeg boobu bi mu àggee, sëñ Baara Jenn di taawu sëñ Issa Diène ak ku ñuy wax sëñ Saliou Lo di doomi sëñ Mor Absa ñoo fab ceeb jut ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ginnaaw timis ñu ubbi bayti maqaama, xool ko, wër ko, taal lamp patafoor biir ak biti, ne leen ak saa bu ngeen demee wax leen Isaa na ko la ma ko waxoon def na ko, maa ci des. Sëñ Saliou Lo si boobu moo ko doon na ko Mbàkke yow loo des desul, mu ne ko ak saa Saliou ni nga ko waxee noonu la amee, waaye boo demee Isaa ne ko la ma ko waxoon lépp def na ko, man maa des moom. Kon xëy na loolu bu fekkee amul beneen question boo la bëgg a laaj si kër gi, loolu bokk na si taxawaay yi nga xam ne am na si kër gi daal.
Sëriñ Fallou, jërëjëf, macha allah, li nga leeral moom kenn amul luñ ci teg. Yaakaar naa xol yi sedd na guy, ñi seetaane seen xol sedd na. Mu mel ni li fi wax lépp jëruñu si jaaraat, xanaa yeneen laaj rek yuñ ci bëgg a dolli. Bayti maqaama yaa ngi koy tudd di ko tuddaat, boo ñu mënee leeral bayti maqaama mooy ban néeg la ci néeg yi, ak Sëriñ Tuubaa lu taxoon mu fonk 28 xaraf, dafa fonkoon 28 ak 28 yan ak yan la ci sëriñ bi tëggee, ñu gën a xam 28 lu waraloon sëñ bi toog fonk ko. Ba sëriñ Sidi Maxtaar li muy laaj 200 la laaj ak 28. Mu mel ni 28 daal am na secret ci sëriñ bi, suñ ko mënee nga gën ñu koo leeral, ak armeel itam nga leeral ñu si tuuti, ak jàkke ji ñuy woowee jàkkee sëñ Seex, ndax fi la sëriñ bi daan jullee wala daaw fi jullee, ak jumaa ju mag ji ndax ñaata julli la fi julli, ak looñ si mën a dolli daal ci njaareem. Bisimilah sëriñ Fall.
Jërëjëf soxna si, xam naa laaj yi nga laaj benn laaj bu ne daanaka rek mën na ab émission, waaye bayti maqaama mooy néeg bi nga xam ne moo den xay gi. Boo duggee ko sëñ Basiiru jëm si fulk bi sa wetuk ndeyjoor, néeg bi den xay gi, foofu mooy bayti maqaama. Sëriñ Tuubaa foofu la wàcc ab liggéey, foofu la ko sëñ Moodu Mustafaa fekk talaata 19 si Tamxarit, jël ko fa yóbbu ko Tuubaa. Xëy na waxtaan wi du ko maye, waaye loolu waxtaan wu yaatu la. Léegi 28, xam nga sëriñ bi lépp li muy def lu mi urufi Tuubaa, boo defee adat bi 28 lay jox. Moo tax lépp lu mu daan liggéeylu it day wax na joxe 28 ba maam Tuubaa bi ñu def jumaa ji 28 la sëñ bi santaane woon na ko kenn ku ne joxe. Caution bi mu njëkk a jël pour jox ko Tuubaa bi pour autorisation jumaa Tuubaa bi. Xam nga sëñ bi joxe woon ab xaalis lu jiitu ñuy sëñ Modou Moussa tàmbali jumaa ji, waaye ginnaaw bi mu wàccee ab liggéey la ko Tuubaa bi sàkkal pexe. Moo sëñ bi lépp lu mu mësaan di liggéeylu 28 lay joxe, ndax 28 yooyu mooy Tuubaa. Waaw, te sëñ moom dafa fonk Tuubaa, bëgg ko ba bu mu nit mësaane jógee, bu mu nit mësaan nekk si kër gi sax bëgg xolam sedd, suñu yëkkati da naan ki féete Tuubaa wala ba doxal wetu Tuubaa gi, su ko defee xolam ne daal di sedd. Moo tax lim daan dox si 28 la daan dox, mu ñaar fukk, même ñi daan jàng alxuraan yi lim boobu leen di jox mu 28, muy urufi Tuubaa, ndax Tuubaa boo addadee 28 la lay jox. Jàkka ji si biir kër gi, maanaam sëriñ bi 15 at yi am njaareem yépp si biir jàkka ji si biir kër gi la koy jëndee, la koy jullee waxtu yu juróom, ndax sëñ bi moom du fat waxtu. Te 15 at yëpp sëñ bi ñaari yoon la fi génn njaareem, benn bi mooy bi mu demee Xuru Mbàkke sëñ Bay Jaxate, ak benn bi nga xam ne mooy gouverneur général moo kombe ko woon Dakar mu fekk fa. Waaye it yëpp 15 at yi génn ko, waxtu yi julleem yëpp it moo koy jiite, lu dul bis bi nga xamee ne muy 15 fan si Muharram yi nga xam ne si la joxe woon suñu aafe mu jiite, mu tam mu wuutu ko si julli gi nga xam ne dimanche jooju al mooy màggal googu sax moom la si waa suñu aafe di màggal, bis bi ko Sëñ Tuubaa joxoon ndigal na ko léegi del jiite, nekk boobu mi ngi waaj pour dem si boromam. Kon foofu nag boo demee si biir jàkka ji fa suuf sa nekk mooy jàkka yi Sëñ Tuubaa ji mu daan jiite. Jamono sëñ bi ab néegu ñax la woon, ab yéen. Ginnaaw gi nag la ko sëñ Cheikh Mbacke sëtam boobu, yàlla na ko yàlla doole ay leer, tabaxaar ko, yeesal ko ba mu nekk ne. Waaye 15 at yi Sëñ Tuubaa doon jullee ci jàkk ji la ko doon jullee. Sëñ Tuubaa jumaa yi njaareem ñaari it la si jullee, julli wu si farata, julli si farata. 15 at yëpp si biir la ko jullee. Bu fekkente ne julli it la, ma ngi ko daan jullee fee ñu jullee néew ya. Loolu sax moo demaat ban wàññikuwaat sax dafa jullee it yi. Bu dee gàmm yi foofu la ko daan defe ji. 1900 jumaa ji njaareem nag, ginnaaw bi jumaa ji àggee la ko Sëñ Tuubaa ubbi. Waaye jumaa ji njaareem nag, ni ma la ko waxoon ci tàmbali bi, pay la goo xam ne suñu borom moo ko fayee Sëñ Tuubaa ngir maa yamba dafa sëñ bi dafa toog yàgg buntu néeg mu namm jàkka, dem ba sa àll ba mu gor ñetti bantam, gàddu ñaar ñi di wat benn bi ba si buntu néegam, mu toog fa summi ko moom sëriñ bi, gas suusu féete woon, gas am pax mu rëy, fab suuf si féete woon kaw dugal ko si biir kàmb gi, fab suuf si ba si féetale kaw, tëral ñetti bant yi xeblaal ko, bi kanam, bi ndeyjoor, bi càmmoñ.
Bu faa def jullikaay. Tubaab bi séen ko, yónni benn commandant na ko boo demee waxal, yónni benn soldaar na ko boo demee waxal maa rëbb bee jàkk lay fexee, boo demee fabal bant yi sànni ko. Ba soldaar bi ñëwee fab bant yi ak caay-caay ak bëgg a merloo sëñ mu fab bant yi sànni ko fa ñuy sawee. Sëñ bi am na ko naqare woon. Ku ñuy wax yëlli sëy, beneen doomu Ndar la, si soldaar si la bokkoon, moo dem si commandant bi ne ko sëriñ bi lii mu def sañ na koo def, ndax buntu këram la ko def te xatulul kenn, kon delloo koy bantam. Commandant bi bañ, yëlli commencé xuloo commandant ba. Sëriñ Tuubaa daal di jóg tàmbalee bind xasida ralitu anil mawla, mooy xasida gi mu tënk rabbana axrijna min xaasi xariyati. Raa gi mooy ralitu anil mawla taxalaali si rabba. Ba Sëriñ Tuubaa di bind nam la ko waxoon si njëlbeen gi ba ak si loxo tub salaatan max salaamin bi alihi wa asaabihi wa sabihi masjid rahba. Moo tax si mooy saaxali xayru laahu fi maa yomba maa saa axal bi wa axlal janba. Kon mooy pay la ko xam ne su borom moo ko pay woon si maa yomba. Moo tax bi mu ñëwee njaarim nag, xam nga sëñ bi mu ñëwee njaarim fi kër gi nag la moom, waaye jumaa ji moomu ko woon. 1917 la Sëriñ Tuubaa jënd jumaa ji, pàkk jumaa ji, jumaa ji nekk si acte de vente bi Sëriñ Issa Diène moo ko signé, fi Sëriñ Tuubaa waroon na signé, Sëriñ Isaa moo ko signé. 17 la ko jënd, ndax Sëriñ Tuubaa 13 la sañ ci kër gi, waaye dem na ba 17 mu jënd ko. Bi mu ko jëndee nag seen daar gi fàkk foofu 1917 lañ commencé gas jumaa ji, waaye 18 la Sëriñ Tuubaa teg xeer wu njëkk bi. Waaw, 18 le 11 mars 1918, 27 fan si jumaa di saniya, mooy maamu koor, si la Sëriñ Tuubaa bisub altine la génn si yoor xëy na bu ñu ko toppee day jël temps bi ndax dafa xaw a gudd, waaye si la ko sanc, si la commencé gas 18, jumaa ji àgg 24. Kon juróom benn at ak juróomi weer ak juróom benn fan la liggéey jumaa ji. Jumaa ji mi ngi àgg bisub àjjuma di 10 fan si Muharram. Bi mu àggee nag jumaa ji bi nga koy liggéey, Sëriñ Tuubaa dafa bind ñaar lettre, dafa bind ay lettre, dafa woote, ndax moo xam nga lu muy def da si diisoo, dafa woo mag ñu ñëw, mu am na ndigalal tabax jàkk. Tabax gépp yi nag Sëñ Issa Diène moo ko ji, dafa bind ñeent lettre la bind. Dafa bind benn lettre Sëñ Issa Diène jox ko nag mboolem ñuy liggéey ci jumaa ji yaay jiite liggéey bi. Fa lettre bind ko Sëñ Ahmadu Ndumbe, xamal na ko mbooleem bokk yi lépp lu ñuy joxe ci addi yu jëm ci jumaa ji nga ko teg sa loxo. Bind lettre jox ko Sëñ Mor Absa Lo, nekk yëpp addi joo xam ne dong yi ñi ngi koy joxe na nga ko teg sa loxo. Bind lettre Sëñ Balla Fally Dieng naka mbooleem li Mor Absa di am, li Ahmadou Ndumbe di am, day ko téye, mooy trésorier général bi, su ko Isaa soxlaa fekk si ko. Man lettre bi mu bind Sëñ Mor Absa teg naa sama bët. Ñeenti lettre yu bind na ñeenti ñii nag ñoo jiite liggéey jumaa ji. Si Isaa moo jiite mu organisation bi lépp moo ko jiite, waaye mbokk yi li ñuy joxe si Ahmadou Ndumbe mooy seen bunt, taalib yi li ñuy joxe si Mor Absa koy joxe mooy seen bunt, maam trésorier bi mooy Sëñ Balla Fally Dieng. Plan bu leer la bindoon joxe ñu ndigal li, dégg nga. Ñu commencé ko nag, ñu tàmbale gas bi 17 18 mu génn dugg si biir jumaa ji. Ab seel la nga ko tegal, xëy na maa ngi jël temps bi, ab seel la nga tegal mu dugg si biir. Boo demee ba si xubba bi, boo xoolee ab maam mooy raas yi ñuy yéegee, moom lañ daajal sëñ bi, parce que dafa fondation bi dafa gudd, dugal ko si mu yéeg si wàcc. Benn raas lañ ko daajal mu yéeg dugg wàcc si biir si pax mi, ndax fondation bi dafa xóotoon suuf. Ba mu demee ba tollu xubba bi, wetu càmmoñ gi am na benn keno boo xam ne màndarga ma fa la nekk, foofu la Sëñ Tuubaa tege xeer wu njëkk wi. Ba mu teg xeer wi, si Muxtaar Bintaloo moo ko ŋaabaloon ndab li nga xam ne si la Sëñ Tuubaa doon def ciment bi. Muy wax ne wa is yarfa xawaahid min wa is yarfa Ibrahima min xawaahid bayti wa Ismaahil rabbana taqabbal minna innaka anta samiihul alim la Sëñ Tuubaa wax. Fab turé bi teg ñetti yoon, teg xeer na bismillah, daal di wàññi ko wetu ndeyjoor gi, kàbbar julli ñaar rakka. Liggéey bi si gàttal tàmbali amoon xëy na du xaj chef maçon yeeg nangam nangam, waaye loolu mu dem ba le 24 jumaa ji àgg. Ñooñu mu def jëwriñ yi muy sëñ Issa Diène ak sëñ Mor Absa Lo, sëñ Mor Absa Lo ak sëñ Balla Fall Dieng, sëñ Mor Ndumbe ànd ñëw, sëñ bi jox caabi yi, sëriñ bi denc ko ndax tamxarit la wax kori ga. Si la wax sëñ Isaa nag la nga léegi kori gi si jumaa ji laa ko bëgg a jullee. Xam nga ne jumaa kenn du ko jullee ñaar rakk naafila, loo xam sax war maam wax, parce que naafila kori naafila la. Moo tax ba mu ko jullee sëñ bi dimanche aw kori dimanche la Sëñ Tuubaa léemu jumaa ji 1924. Moo tax ba mu ko jullee ba génn nag mu bari woon ay coow ndax ubbi gu mu ko jullee naafila te ubbeewu ko fa. Maam mu ajjuma lañ ko jullee, ndax diiru Sëñ Tuubaa li mu fi nekk jumaa ji kenn julli waat dafa sëñ bi julli fa ñaar kori gi Tabaski ga fa la jullee kori, fa la jullee Tabaski. Ya si des nag fee kaddu jullikaay ga ne ñuy jullee tey it yi fa la Sëñ Tuubaa daan jullee.
Waaw, fee jullikaay ba nekk tey muy ñuy julee tabaski yooyu, fa la Sëñ Tuubaa daan julee waxtu yu juróom, wax fi la daan julee koor yi ak tabaski yi. Lu dul ñaari korite, lu dul korite gi ak tabaski gi 24 gi mu julee si jumaa ji mu demale foofu. Moo tax bi mu génnee si jumaa ji mu bari woon ay coow, ñu naan sëñ bi julli gi mu ko julli nangam nangam, mu wax ne du jàkka di jumaa, pay la gu ma sama borom fayee. Soo ko daal di leeral nag maam la ma la waxoon ne du jàkka di jumaa, su doon am tur na jaatu ahlul baral wa misbaahu ahlu samaay lay tudd. Daal di wax ne pay la gu ma sama fayan ak seere si man. Daal di wax ne koo xam ne boo doxoon ba si digg mban ni nga julli fi ñaar rakka ba àddina tukki du far, foo am ay at war nga faa bàyyi firnde joo xam ne ku fa ñëw xam ne li yaa ko def. Daal di wax it li tax jumaa ji taxaw ak position yi mu taxawee. Léegi jumaa ji dañ ko tëj diggante 26 25 24 ba 27 dañoo tëj jumaa ji. Jumaa ji ñu ngi ko njëkk a ubbi bi Sëñ Tuubaa wàccee liggéey ajjuma ji sa njëkk ja sa tegewaat, ndax sëñ bi 19 la wàcc ab liggéey, bët set di 20 di àllarba ja, alxames ji 20, alxames ji 20, alxames ji 20, alxames 21, ajuma 20, kon ñaar bu jàpp ne 28 wala 29 lañ ubbi jumaa ji ngir jiite ko waxtu yu juróom. Kooku gën koy def mooy maam Thierno Ibra Faty moo ko def ginnaaw bi ñu waxtaan sëñ Modou Moustapha. Waaye sëñ Tuubaa bi mu wàccee liggéey ajuma ji sa njëkk ji sa tegewaat lan ubbi jumaa ji, jumaa ji Njaaréem def ko jumaa di ko julli waxtu yu juróom si ndigalal sëñ Modou Moustapha ak waxtaan mu fi waxtaan maam Thierno. Maam Thierno Ibra Faty mooy ki njëkk jiite si jumaa ji, jox nag sëñ Afe mi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa joxoon ndigal muy jiite julli juróom ak gàmm yi. Kon loolu mooy taxawaay jumaa ji ci gàttal. Xëy na ni ñu ko war a mën a leerale, waaye ñiy déglu nañuy xam ne dañuy tënk parce que teguñu ko maam jaarale wuñu ko fa ñu war ndax loolu boo ko jëfee de benn jumaa ji rek daanaka mën naa jël ñaar 2 heures de temps boo jëlee xew-xew. Ñaari bi mooy jumaa armeer yi. Sëriñ bi bi mu sañcee kër gu mag, ndax wax naa la ne armeer yi am na daqaar gu fa nekkoon, moom la wax daqaaruk naar. Sëriñ bi daana fa dem te boobu armeer yi amagul, kër gu mag amagul. Moo tax bi mu sañcee kër gi, ko tubaab bi joxee kër gi kàdd ga mu def ko jullikaayum néew yi, daqaar ga mu daan toog mu def ko julli, mu def ko mu rëddulu ko ay armeer. Daqaar googu naar yi darmanko yi fa la ñuy denc, moom la wax daqaaru naar yi fa la ñuy, boo duggee si armeer yi su góos la lay féete. Mu daal maam rëdd armeer yi def fi ab jullikaay, def fee armeer. Loolu moo ko waral si min bi sëñ bi sañcee Njaaréem. Léegi nag maam am na kilifa yoo xam ne bu nelawee day leen jox ndigal ñu denc leen fii, am ñoo xam day jox ndigal ñu yóbbu leen Tuubaa. Nit dana faatu si beneen dëkk yi ñu yëgal ko, mu joxe ndigal ñu yóbbu ko Tuubaa wala ñu jox ñu andi ko Njaaréem. Waaye ki jur ab taawam du si soxna Ja Ture nga xam ne moo jur soxna Fat Ja, xam ne soxna Fat Ja mooy taawu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ab taawam jigéen la, suñu soxna Fat Ja moom kër gi dina kër suñu afee, moom ndey mi ngi si armeer yi. Maanaam sëñ Murtala it waajur mu jigéen mi ngi si biir armeer yi, moom boo jëmee barabu sëñ Mor Mbaye Cissé si wet googu la nekk, ak yeneen seex yu baree baree bare, ak jàngkat xëy si buubu si ay buubu tafsir, ak ñu baree baree bari si ay seex yi sëñ Tuubaa yoo xam ne jamono ak góor yàlla yu mag a màgg, ba si Ibrahima si Jaaxa moom nga xam ne bokkoon na si bindkat sëñ Tuubaa, ak ñu baree bare daal ñi woon si biir armée yi daal, ñi woon si biir armée xëy na kon.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, Sëriñ Fallou Leye, xam naa yëf yi moom du jeex moom te it duñ ci doyal. Xanaa ñu def suñ dernière question ci yow rek. Liñ lay bëgg a laaj sëñ Fallou mooy Sëriñ Touba ak soxna yi, ndax soxna yi dañoo nekkoon ci biir kër gi wala amut soxna yi nekkoon ci biir kër gi? Sëriñ Fallou, boo noppee ci loolu ñu laaj la Sëriñ Touba ban néeg la wàcce liggéey, ban néeg la wàcce liggéey ak kañ lañ ko yóbbu Touba. Kon yaakaar naa laaj yi du jeex, waaye ñu jël tënk ci lool rek, xëy na ba beneen yoon Sëriñ Fallou.
Jërëjëf soxna si. Sëriñ bi dafa amoon si biir kër gi kees gi nga xam ne moo féete wàllu gànnaar gi, fa la soxna yu tedd yooyu nekkoon. Bëkk bunt ba fa nekk jëmoon yi ku ñu wax soxna Awa Sarr si bëkk néeg yi la bokkoon, moo féete wet googu. Xam nga yow sax boo jëlee si siira yonent bi da nga xam ne am na jigéen yoo xam ne bëkk néeg la woon si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy soxna Awa Sarr moo doxoon diggante bunt bi nga xam ne fi la soxna yi nekkoon, ku ñu wax soxna Awa Sarr moo féete woon, bokkoon si liggéeykat yi jigéen yi. Sëñ bi kon waa këram yooyu si biir la nekkoon. Am na ñoo xam ne nag si dama nekkoon xëy na si yeneen dëkk Touba wala feneen fa, waaye ñi si ëppoon Njaaréem la nekkoon. Ginnaaw bi ñu demee nag ba xaw a wéer nag, ginnaaw bi sëñ bi demee ba ñu demee ba wéer nag, am ñoo xam ne yóbbuwaat nañ leen Touba sa kër gi sa Daaru Xudoos ñu nekk fa, waaye ñu ëppoon si sëriñ bi bi mu fi wàcc liggéey si kër gi la nekk. Sëñ bi bayti maqaama la wàcc ab liggéey, mooy fi si Issa Diène defar, moo dend ak fulk bi dend ak xay gi. Waaw, sëriñ bi gaawu la dénkaane boobu dimanche si guddi, dimanche lañ ko mujj a gis, Xëy na buñ ko doon leeral du fi xaj. Si la jël bëkk néeg yëpp, si Moxtaar si la bëkk néeg la moo mujj si sëriñ bi, ndax moo fa nekk dema ba guddi sëriñ bi xam na ko mën ngaa dem bu suba nga ñëw. Ba mu ñëwee di altine si suba dem sa néeg ba mu fekkoon sëñ bi fekk ko fa, mu topp ab tànkam ba si teen boobu ma lay wax, gis sëñ bi duy si ndox muy toq, mu dugg bayti maqaama. Sëñ Moxtaar Sylla ñëw bayti maqaama fekk sëñ bi dugg si biir, delloo bunt bi, mooy néeg boobu ma lay wax. Mu gannaaw sëñ bi da ko waxoon ne boo xëyee na nga ñëw, mu toog foofa si altine ji. Sëñ bi yënguwul, déggu ko fenn ba si guddi gi. Moom mu wax ne comme sëñ bi da ko waxoon na tëdd fii, su xëyee suba xëy na bu sëñ bi jógee si guddi gi yee ko fa la tëdd ba fajar talaata di 15 fan. Talaata jooju nag si naaj wu tàng la sëñ Modou Moustapha jóge ñaaxin, xëy na loolu doo xaj ci émission bi. Ñëw, bu ñëwee ki mu njëkk a gis mooy sëñ Mame Lamine Diop Dagana. Mu ne ko sëriñ bi dimanche la nga ko gëj a dégg, ndax sëñ Modou Moustapha moo laaj sëñ Mame Lamine Diop na ko ànd na ku tedd gi, mu ne ko dimanche laa ko gëj a dégg. Laaj naa ko sëñ Cheikh Xariyaaba Diop, mu ne ma laaj na ko sëñ Moxtaar Sylla, mu ne ko dimanche laa gëj a xam si moom dara. Bi ñu demee ba jant bi soo si la sëñ Mamadou Moustapha jóg ànd ak sëñ Mamadou Lamine Diop moomu ñëw nag si sëñ Matar Sylla bëkk néeg, laaj ko sëñ bi toll ak fan la ko mujjee gis, mu wax ko kees googu. Xëy na ni mu war a demee ginnaaw dañuy tënk du fi xaj. Fan yi sax am na benn téere bu ñu si bind si comité organisation màggal gi, xëy na koo gëstu boo dee dana leeral dem gi ni mu demee ak sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee na mu def ak na mu wax yëpp, bind na ko si benn téere fan yi si màggal gi, ñu communication màggal gi. Waaye daal sëriñ bi dimanche la gëj a waxante ak ñoom, talaata 19 fan si la ko sëñ Modou Moustapha dugg sa biir néeg ba fekk fa, xam ne suñu borom dikk naa ko dogalam lam ko santoon mu def ko. Sëñ mu woolu sëñ Mouhamadou Bachir ak ñi nga xam ne sëñ bari la woon ñoo ko war a ànd yóbbu Touba. Maam oto sëñ Balla Coro it moo yóbbu sëñ Touba. Riyaat otaam bàyyi Riyaat otaam dafa bokk ci oto bi nga xam ne am ñoo xam ne bu ñu jegee xibaar bi dañoo dem luye ji oto bi dabi ko, waaye oto sëñ Balla Coro moo yóbbu sëñ Touba. Dalaay oto bi dalaay la tudd. Boo demee si téere boobu ma lay wax fan yi rek dinañ ko bind nañ ko ba génnee nañ ko. Boo demee si internet bi sax boo ko defee dalaay bi, marque dalaay bi day génn. Waaye oto sëñ Balla Coro moo yóbbu sëriñ Touba. Ba xibaar ba jógee nag ban génn ba daw la am ñu ko yëg, ñoom sëñ Mulay Buso, ñoom sëñ Balla Buso, ñoom astafurlah, ñoom sëñ Balla Buso ñoo dégg xibaar bi daw kër Riyaat, bàyyi Riyaat luye fa oto bi si 400 francs pour dabi leen. Oto bi nag bu mu àggee Touba la bokkoon na si ñoom dox yóbbante ya, waaye oto sëñ Balla Coro moo yóbbu sëñ Touba.
Macha Allah, Sëriñ Fallou, am na solo trop. Loolu dañoo bëggoon a kii rek su ñaari question yi liñ ci jublu woon, comme dañuy bëgg a leeral, bëgg a xam rek, waruñu bi sañoon duñ bàyyi dara daal, waaye waxtu bi moo tax ya xocc. Moquette bi ñu toog nag ñoo xam ne ci kon baytu maqaama la jóge, ab barkeelu la, ñëpp ñu bokk ko barkeeloo. Nee nañ dañoo sax dindi woon bagage ya doon ko joxe àddiyee, kon bii ci fa sëñ ba wàccee liggéey fa la jógee moquette bi ñu toog ci barkeelu yi la bokk. Sëñ Fallou, ginnaaw boo ñu leeralee njaareem, nga defal ñu tuuti, xam nga dafa yell daa am bis buñ jëm si muy màggal, moo waral jataay yi tey. Am na nuñ war a ko waajale, am na nuñ war a mel tam buñ fa demee. Nga defal ñu benn soññee tuuti ci 2 minute rek, màggal gi ak nuñ war a mel ak nuñ ko war a waajale.
Waaw soxna si, màggal moom ni ñu koy defee, maam sëñ bi lépp li muy def si sunna la koy teg, ni mu ko waxee si gàmmu tax si mu bi sunnati, da nga koy maam màggal si màggalu sunna. Gàmm it boo koy def da nga koy màggal it boo koy def da nga koy teg si sunna, doo yàq, doo def lu teg ko bernde, ndax màggal gi maam bernde la, sant Yàlla. Dafa wax na ma sant la suñu borom. Màggal gi xëy na xat na, waaye màggal gi natt bu ñu si tegoon Sëñ Tuubaa la, ndax 1895 bi Sëñ Tuubaa jógee si Mbàkke Bari dem si géej gi, di maam di si la wax ne xaajtu yawmu sabti saaminal asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, war a nekk le 10 août. Bis boobu su moom da ko teg ci natt yoo xam ne ñaar 285 si ay balaa yoo xam ne at mu bis bu dil saatee suñu borom day ful natt yi tegaat ko ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji ci natt yu baatin. Natt yooyu 25 ans la ko Sëñ Tuubaa dékku, ndax jaar naa moom si géej gi bi géej gi jàll, mu dem Gànnaar nekk fa moom, nekk dem Jolof nekk fa, ñëw njaareem ba am fi 7 at, natt yi di wàcc moom. Nga xam ne nii taalibe yi def di waajal màggal gi, Sëñ Tuubaa noonu la waajal natt yi. Saa su mu xaram masaan teru, Sëñ Tuubaa da nga gis yaram yi changé, nga yëg ne moom mi ngi waajal boppam Si ay nattu ak i balaa yoo war suñu borom war a wàcce si moom. Ba mu àggee si xel sasin nag, si la ko suñu borom mujj natt si tël sasin gën nag, suñu borom nag nattu yi jeex na. Léegi lépp mu doon def si ay nattu, ay toyaaba laa koy fab di la ko sottil ba àddina tukki ma di ko fule noonu. Mu daal di wax na nag képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, suñu bis bi ñëwati nag mu sant la suñu borom, li talee si ginaar bi si gileem. Loolu li Sëriñ Tuubaa jublu mooy bëggul kenn am ginaar ba xeeb ko, waaye bëggul kenn am gileem ba yéem ko. Moo tax mu ne képp ko xam ne sama mbég sa mbégte la, su bis bi ñëwati nag mu sant la suñu borom, tàmbalee si ginaar bi si gileem. Daa di wax na nag saa borom mi mu defal na ma ci fay goo xam ne ak may goo xam ne sama cant bopp lot na si. Waaye man foofu li ma koy dégg mooy sant Sëriñ Tuubaa genn cantam moo man sant ñu koy sant la ñëpp, waaye bëgg dimbali doomu aadama yi moo tax moo woo leen si sant. Xam nga baatu sant am na lu suñu borom santaane si alxuraan, lañ sàkkoor la si daan ko wala leen ko tam la ma si teg jërtu àgg. Waaw, dégg nga, waaye genn santam moo man ñëpp seenu cant, waaye bëgg dimbali doomu aadama yi moo tax mu woote. Te it gis naa foofu sëriñ bi lenn la ma sa woote si àdduna, kaay leen dimbali ma si, mooy kaay leen santal ma Yàlla. Waaye nattu yi li muy bari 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 musu sewoo kenn dimbal, te bari waa na masi bu mësaan ñëw jëm ci taalibe bi mu dër dërloo ko. Masi bi daana wàcc suñu borom na ko masi bi mii kat sa taalibe yi tax mu wut ko, mun saa borom wàcc ko sama kaw. Loolu xëy na bu ñu demoon gànnaar danañ si mën a leeral yu baree bari, waaye lenn la masa woot, dimbali leen ma si, sant leen ma Yàlla. Waaye benn coono bu masa woon ni dimbali ma si amul. Waaw, kon màggal gi it si boo defee loolu si alsasin ko mujj nattu tal sasin gi nag ci la woote màggal gi. Moo tax boo demee si Musaa Ka di wax naan njaareem la njëkk a màggale, ci tal sasin la àggale, fii lanu Bàmba jommale ci Yàlla Ahmadul Mbakke. Sëñ bi talaata 18 la njëkk a woote màggal gi njaareem, talaata 18 ci xaama alsasin, xaama tal sasin 1339 si gàddaay gi, dëppoo 1921 la Sëñ Tuubaa woote fii màggal gi, jaare ko si sëñ Balla Fall Dieng ak maam si xaax moom nga xam ne sëñ Modou Bousso moo la joxe si addiya sonaam suñu wax soxna ummi si jox ko addiya, xëy na du fi xaj, waaye xaar maam xar mi fi Sëñ Tuubaa njëkk rey aw bëy lañ ko jox addiya. Ku ñuy wax sëñ Moulay Bousso, doomi sëñ Mbàkke Bousso la, moo doon jox addiya Sëñ Tuubaa, jóge Tuubaa di ko yónnee Sëñ Tuubaa addiya. Sonaam su tudd soxna ummi si jox ko aw bëy, na ko joxaale ma ko Sëñ Tuubaa addiya. Addiya yooyu bu ñëwee mi ngi jaar sëñ Moulay Bousso, ndax sëñ Moulay Bousso mooy seen rakk ji leen nekkal fii. Sëñ Moulay rakk sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Modou Bousso la. Bi addiya ji ñëwee jox ko sëñ Moulay nag, sëñ Modou Bousso nee nga jox ko Sëñ Tuubaa addiya ji, bëy wii nag soxnaam suñu wax soxna ummi si moo ko jox. Bi agsee si gàttal ban jox addiya ji Sëñ Tuubaa ne ko bëy wii soxnaam suñu wax soxna ummi si moo la ko jox. Sëñ Tuubaa moo wax sëñ Moulay ne ko bëy wi na ma ko wàccikul am xaaf te dencal ma ko, te fekk na boobu natt yi jeexoon na si xal sasin, ñu xam ne ko déwén ay xéewal la ñëw, kon béwul mi ngi préparé pour cant gi. Moo tax ba wecc ko moom si gàttal du fi xaj, ban koy wecc koo denc am xaaf denc ko ba màggal gi ñëw, moom la sëñ bi njëkk a rendi. Kon li Sëñ Tuubaa njëkk a rendi am xar la, kak ko joxoon jigéen la, waaye aw bëy la ko jox mu soppi ko. Kaka rendi woon yi sëñ Mulaay Buso la, màggal gi tel sasin la, de bisub talaata 1921. Kon si gàtt la, xam naa xëy na émission bi li ñu bëgg a wax lépp xëy na du mën a, waaye ñu ngi ko tënk rek ba jeneen jamono ñu gën ko mën a yaatal. Maa ngi sant it kilifa yi nga xam ne ñoo fi yewal, muy comité organisation màggal gi nga xam ne ñoo fi yewal pour ma ñëw si seen tur. Maa ngi jéggulu yi wax ji lépp loo xam ne wax naa ko ci te it xëy na muy njuumte, xam naa si man la, waaye fu ma ko jëlee moom fu leer naññ la. Waaye nag doomu aadama mën naa am buy nettali, mën naa ma ak jaxasoo wala abiyaat yi wala bayit yi mu di ko yàq noo xam ne melewu noonu. Kon maa ngi koy jéggulu si mbokki taalibe bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, macha allah, am na solo lool lool lool, li moom mënu ci woon a ñàkk. Sant nañ la, gërëm la bu baax ci leeral yi nga leeral ci njaareem. Leer na nañ, amul luñ ci teg. Xanaa ñu jox Sëriñ Saliou rek bu amee lu mu ci dolli tàggoo waale ba beneen yoon incha allah.
Jërëjëf soxna Anta, jërëjëf sëñ Fallou ci kàddu yi am solo yooyu. Am nañ ne jàngitewaat nañ ci, waaye yokkuwaat nañ ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom la ko dalee am feeñee jamono ba 1984 ba fu jógee jëm ci liggéey bi ba 1912 mu ñëw njaareem, lépp lu am solo la, lépp ay jaar-jaar yoo xamante ni loo si tudd rek da nga xam ne jàmbaar a fa jaar, da nga xamante ni li liggéeykatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo fa jaar. Waaye njaareem day lenn si ab liggéeyam, ndax kenn ku si ne xam na ne si saaxir rek ñiy liggéey rek kenn ku si ne waxtu wa ngay liggéey waxtu woon lay fayee du benn ci yow. Kon xam nañ ne njaareem am na sëriñ bi loo xamante ni mën noonu yëkkati seen loxo ne kenn amu ko. Kon it buñ ci amee ñoo koo xamante ni Wax na si loo xamante ni kenn ku ci mën a teg baaram ne lépp ci xam-xam la ko teg, lépp ci pas-pas la ko teg it. Loolu duñ ko def lu sant suñu borom baax a baax. Nag li ñu ci dolli mooy fi mu daane rek muy cant Sëriñ Tuubaa li mu woote ak cant. Wax na ci biir yoo xam ne musta woote lenn wala musta laaj ndimbal lenn ci lu dul ak cant. Cant nag buñ koy wax na ko suñu borom digle rek, day mel daa taxawee farata, ndax moo wax ne la in sàkkartum la azidannakum, lu ko jiitu moo xam ne ad'uuni astajib lakum. Kon sant day taxawee farata. Leneen lañ ci dolli kay mooy xanaa ñun ñi xam te ni ñoom leen woowee ay murit, ñu yaakaar sëriñ bi, da ci am loo xamante ni suñ digg ak sëriñ bi lay doon, muy boo jëmee ci barab bu sell, barab bu tedd, nga xam ka nga fay fekk, day am looy yóbbuwaale, waaye loo xamante ne moom ngay bàyyiwaale xel. Nga gis ne nit dana bawoo fenn, muy fu sori muy fu jege, di màggali, waaye amaana julli juróom mën na ko fekk si yoon yi, amaana leen mën na ko fekk si yoon yi te du julli dara. Amaana mën na nekk ba biir Tuubaa julli juróom sax du ko jege. Te nga gis si borom bis bi li ko julli jaraloon. Mu wax ne ba muy julli ci géej gi di sànni ab dërëm ci géej gi, defu ko woon ngir karaama, defu ko ngir lenn, dafa jàpp ne suñ borom moom waxtu wi, moomam géej gi, tey julli si waxtu wi moo ko gënal faat dugg ci ndox même lap sax moo ko gënal faat waxtu wi. Kon ngeen foo ko julli tolloon. Kon képp ku ne mën ngaa yóbbul ne jaamu Yàlla bokkoon li nga xamante ni ak liggéey moom la sëriñ bi santaane woon. Kon buñ ko cof, nan koy jàpp te di sellal jëf ji, di sellal yéene yi, ndax innamal a'maalu binniyaat, jëf moom lu mu rëy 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 taanu teg yéene lu ndaw la, waaye jëf lu mu ndaw ndaw taan teg yéene rek lu bari la. Kon loolu lañ ci barkeeloo, di ci bàyyiwaat xel ci fan jëm ak kan yi fekk ak la tax ñu jëm ak la tax mu woote. Ndax ki woote kat du ndaw, mag la. Ki woote ndaw kilifa la, ki woote jëwriñ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nan xam nañ koy wuyu joodi, waaye nan xam nani nekkee fan koy wuyu joodi. Ñu ngi leen di sant bu baax, comme ni leen ko doon waxee rek, waa Bichri TV ak mboolem koy dégg suñu cadre rek. Ah, di ñaan suñu borom ñu dem si bismillahi rahmaani rahim, tàggale alhamdulilah rabbil alamin, te lépp lu ñu fay suñu borom nangul ñu ko, ñu fekk ko at yu bari, kenn bañ a manqué. Lépp liggéey bu ñu ci liggéey suñu borom nangul ñu ko, àggale ñu yéen ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Saliou, jërëjëf ci soññee bi, wax nga dëgg, lu am solo la, ndax li ñuy jëm ni ko Sëriñ Fall waxee rek, Sëriñ Tuubaa moom lottu ca, ñun la bëggoon a dimbali rek. Kon ñun la bëggoon a dimbali tam, ñun tam dañuy neex a dimbali, di jëfe ndigal, di bàyyi tere, lépp lu ñuy tere daal ñu moytu ko, lépp lu fa sëriñ ba digle buñ ca kenn moom. Kon nag yaakaar naa waxtu moom moo xocc lool lool sax, jeex na tàkk. Mel na ni liñ fi yéene amoon yéene jàllale ko sax, wax dëgg Yàlla lépp matewu ko. Di leen sant, di leen gërëm nag, xam nañu seen yitte ngeen bàyyi. Tey jii da ngeen a waroon a xëy màggale, lii moo leen fi bàyyi. Loolu tam ñu ngi ci sant bu baax, di sant képp koo xamante ni jaaral nga ci suñu émission yi, plateau waajtaay màggal yi, di sant ñi nga xam ne bëggoon nañ fee jaar, wax dëgg te Yàlla dogalu ko, ak ñi nga xam ne ñooñu doon topp bañ tàmbalee deuxième jour safar bi ba nga ni di altine. Mafaatihul Bichri Diourbel def nañ ci ay taxawaay bu am solo. Le deux ba tey ñu ngi ci émission yi, plateau yi, ñu ngi ci micro trottoir yi, ñu ngi ci daral yi, ñu ngi ci fépp. Wax dëgg Yàlla liggéey bi am na solo lool, rafet na lool. Sëriñ Gora nag moom wax dëgg Yàlla dañ koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm, parce que mënta ñàkk, ndax gis nañ li muy daj ci liggéey bi. Boo ko woowee mu ñëw, bu ñëwee di la jàppale bu baax a baax, macha Allah. Ñoo ngi koy ñaanal daal li mu bëgg si liggéey bi, Yàlla na ko Sëriñ Touba defal, barke Cheikhul Khadim. Di sant Sëriñ Moutala, soxna Yaasin, di sant Mafatihul Bichri gépp nag, fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, ziar nañ ñëpp, di ñaan li ñu jëm muy màggal gi, Yàlla nañ sa dem si jàmm, ñëw si jàmm ak salaam. Liñ fay sàkku si ay ngëneel ak xeewal, Yàlla buñ sa kenn ëppale ci barke Serigne Touba, Yàlla bu sa kenn ëppale Mafatihul Bichri nag, ndax ay taxawaay am na solo lool. Lii leen indi loon fii ci Njaareem ci plateau yi wàccaayu màggal, ngeen seen télé Mafatihul Bichri doon leen ko présenté fii ci Njaareem. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر.